وشكرا لازم برورا رب الورى وزازا غرورا. فقمت نازما الذي المقدمة، مصليا بها على من قدم، مرتجيا كوني خديما أثنى، وأن أفوز بالمقال الأسنى، ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى، نظما مباركا يقي العذاب، كما الذي كابدني عذابا، أرجوزة عابدة لله مع كتاب ورسول الله. سميتها جالبة المراحب في عاجل كعاجل لراحب. سميتها جالبة المراحب في عاجل كعاجل لراحب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, mbokki Ndar ak li ko wër, di leen ziyaare, di leen bëgge bu baax. Man la Ndeye Anta Diagne, présidente daayira Touba Makarimal Akhlaq, jëwriñ ba di Cheikh Mara Gueye, di jàmbaar ji nga xamante ni sëñ Touba ko samp fii ci Ndar ak li ko wër, muy sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di sunu yaakaar tey ëllëg, di sunu buntu ci Sëriñ Touba. Muy organiser nag ay jàng at mu jot. Ren mi ngi ci 23 at. Ñuy commencé si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla sunu borom bi yal nañu àggalee sunu sago, waaye di dellu di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, macha Allah fa tabaraka, ndax lu ñu am rek sëñ Touba tax. Di ko sant, di ko ñaanal saa su nekk, di ñaanal mbooleem kuy jëwriñ rek te nekk fii ci Ndar, di ñaanal sëñ Mountakha Bachir Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Mara Gueye yal na fi yàgg te ànd ak wér. Di sant nag waa daayira bi yëpp, waa koñ bi, bàyyiwuñu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom bi suñu bis bii yàlla nañ koy fekkee ay at yu bëree bëree bëri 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 bëri. May jigéen nag ñu nekk ci waañ bi nag jiite soxna yi, macha Allah. Tey waañ bi ku ne xam na ne am na soppeeku, macha Allah, ndax sëñ Adama Mbaye mi nga xamante ni mooy jëwriñ tey daf fi indi doomu ndeyam boo xamante ni ñu koy wax Babacar, macha Allah, di jàmbaar ci waañ bi ak waa kuréel bi nga xamante ni macha Allah tey benn jigéen sonnul. Tey lu metti wala lu diis lu ñu waroon a def rek, tey Babacar taxawu nañ ci ak équipe bu kii nu mu tudd kuréel bi. Tey jii ñoom ñëpp ñoo ñu jàppale ci lépp loo xamante ni diis na te jigéen ñi daan ko yëkkati. Tey ñoom ay jàmbaar lan, macha Allah. Ñu leen di ñaanal lépp lu nu sonn, lépp lu nu ñaq ngir ak jëmmi Serigne Touba, Yàlla bu mu niil, Yàlla bu mu naax saay. Te Serigne Touba daa am bor, dafa ragal fay, daa mën a fay ndax dafa ragal bor. Te xam naa ne Serigne Touba dina leen fay ci kàttan suñu borom. Yal nañu Yàlla may ñu àggale sunu sago.
Bala ngay jeexal, gis nañu waañ bi ni ngeen àndee nekk benn liggéey bi, daanaka boo ñëwee doo ràññee góor ak jigéen ndax ñëpp a jàpp ci liggéey.
Ñëpp a jàpp ci jigéen.
Lan mooy secret bi? Nan ngeen ko organiser ba loolu amee réussite?
Secret bi du lenn lu dul dañoo bokk li ñu bëgg. Secret bi du dara lu dul ñun ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi topp ci ginnaaw Cheikh Mara Gueye, dañoo bokk li ñu bëgg, muy Serigne Touba la ñu bëgg. Comme Serigne Touba la ñu bëgg, faaw ñu nekk benn, ndax foo gis taalibe Serigne Touba dañuy bëggante, ndax mbokk mi nga bokkal deret am na, waaye mbokk mi nga bokkal Serigne Touba dëgg-dëgg mooy sa mbokk. Te ñun dañoo bokk Serigne Touba, loolu moo tax suñu xol yi nekk benn, amul xeex, amul xuloo, amul werante, amul dara. Ñun ñëpp ñu àndandoo rek nekk sa waañ bi, kenn ku si nekk ci ñun di xool na mu gënee, kenn ku si nekk ci ñun di xool na mu gën a rafetee. Loolu moo tax tey jii macha Allah góor ñi ak jigéen ñëpp jaxasoo, ñëpp àndandoo nag, déggoo, ñu xàccandoo, yëkkateendoo, dóorandoo. Loolu moo ñu may tey li ñu am.
Taxawaay bi nga xam ne gis nañ ci dëkkandoo yi, impliqué bi ñu impliqué ci mbir yi ba daanaka mënoo ràññee ki nga xam ne mooy murid ak tijaan, loolu tamit nan ngeen réussir?
Waaw, parce que loolu boo ko gisee tamit du kenn ku dul jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu Yàlla booleel. Moom moo boot ñëpp, yaatale, macha Allah, uuf ñëpp, muy Cheikh Mara Gueye. Macha Allah, xaajalewul tijaan bi ak murit bi, ndax tijaan yi sax dañuy am bis di ko ko tuddee, di ci ànd ak taaliba yi di ca dem. Kon fii koñ bi dëkkandoo yi ñu ne mënuñu leen a fay, ndax tey jii fi mu toll nii, macha Allah, ba murit yi xewlee tey jii tijaan yi daan ñu wuy si, bu tijaan yi xewlee murit yi daan ñu wuy si, ñun ñëpp benn lanu. Tubaarkàlla, ñuy ñaan Yàlla rek dëkkandoo yi, tubaarkàlla, kenn mënu leen fay. Di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ne dara taw ko, Yàlla nañu teel koo la rek, barke Sëñ Bamba. Ah, noonu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, surtout rawatina mbooloo mi ñu àndal yëpp, ñu ñëw si bésu Mara bi mu tuddee Mbodja Fatou Mbodj Sow. Ki mu ko tuddee nag doomu nijaayam la, mu tuddee ko bésam bi, te mënoon na am ñeneen ñu mu ko tuddee, ñu seet ñu riche ñu mu tuddee leen kat, ndax moom xale rek la, dafa toll si jóg ak daanu. Waaye nag bésam bi fonk na ko lool, te soo gisee ñëwul sax si bés bi, dafa am lu ko gàllankoor, yaay moo feebar te kenn nekkul sa kër ga mu nekk ak moom, loolu tax mënul ñëw si bés. Waaye su doon sagooma dina ñëw. Soo gisee sa ñëw, ñun tam ñu ñëw heure bii, dafa fekk ñun tam suñu kër ñu nga am xew mu rëy sa kër ga. Dañu daw rek rëcc rek ñëw, ndax bés bi kenn mënuñu ko absenté, ndax at mu nekk dañ siy teew di si yendu ba guddi ñu sogay dem. Ndax Tafa mii toog moom dafa nekk xale boo xam ne ñun mënuñu ko fay daal, ndax Tafa dañu seet si, dañu xool si, lu xew dana ñëw wax nu, ànd ak yaayam ju baax ji Faat Kan di sama ndey dikke, moom tam kenn gënu leen. Suñu ñëwee daanu recevoir, daanu accueillir bu neex, daanu jox ñu lekk ba suur, naan ba màndi, wax dëgg Yàlla. Kon nag bés bii ñun dañ si kontaan lool, bés bii mu jox Mbodja kontaan nañ si lool. Di ziar itam sëñ Mara, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura, di ko ñaanal ay mbokkam ak yaayam ji toog ak ñëpp daal, ñu ngi leen koy ñaanal. Mbodja nag nee na bés bi nag moom bëgg daf ko rëyal rëy goo xam ne tey su doon sagooma sant mi may woo téléphone, mais tey su doon sagooma tey daf siy teew, waaye lii la Yàlla dogal. Ku nekk wax na la rek ne bëgg naa ngeen def forte délégation dem wujjil ma sama bés bi. Waaw, tey nag dafa nekk sikkim, dafa lakkandoo, xew yi bare, xew yi bare, waaye teewul def nañu forte délégation daal ñëw ci bésam bi. Moom tam di xale bu baax, moom Fatou Mbodj di xale bu baax, xale bu bëgg ay mbokkam, xale bu bëgg ay mbokkam. Man su ma ñëw fa am naa seen kër 2 weer, waaye tabar fakàlla Mbodja day daw sama waaw rek, lu nekk dana ma ko defal, lu nekk dana ma ko defal. Bi may ñëw dana ma yana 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 yan ba ma diis. Waaw, kon nag man tam mënu ma leen fay lu dul leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaanal seen yaay Yàlla may ko wér, may ma ko, may ko bépp julli bu nu bokk ak yéen ak ñaan. Waaw, loolu rek laa doon wax si bés bi, xam ne bés bi ñor nanu ba bëgg nañ ko, fonk nañ ko. Di gërëm itam Baye Sow mi nga xam mooy nijaayu xale yi, ndax Baye moom dafa bëgg ay mbokkam. Keroog ban ko fi tuddee bés bi, dafa ñun ñëpp la mobiliser ñu ñëw yendoog moom. Keroog ñu ko doon defee année kii bi sa fale sa école bi fii, cérémonie bi foofu lañ ko doon defee. Waaw, Baye nag bu kontaan ci lool, xam naa moom tam su mënoon ñëw tam gën a ñëw, waaye nag mënul ñëw. Baye wér bi mu jógee dara ak léegi yàggul si dëj bi mu ñëwoon. Kon te moom tam ñu ngi koy gërëm di ko sant, di sant ñëpp, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla, di sant suñu Tafa mi moom tam di ko ñaanal Yàlla, ak ñoom sëriñ ñoom ñëpp, ñoom sëriñ ñoom ñëpp. Sëriñ su ñëwee Dakar, su sëriñ a nga Dakar, waaye bés bu nekk mu ñëw ko Roqay Sarr seet si ka, ñëw seet si di jaay Baye Sow. Kon ñoom daal dana bëgg mbokk rek, ñu ngi leen di gërëm daal, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay. Te gàmmu gi Yàlla bu mu doon suñu mujjantelu gàmmu, Yàlla nañ ko di gàmmu, di ko gàmmu ba sët yi di jël ko di ko gàmmu. Waaw, jërëjëf, loolu rek laa doon wax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara yéen ñëpp, di jiital ci nuyu ak ziara ci saaxibul fadli Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ma dëkk wér. Di nuyu di ziara suñu kilifa bi ñu àndal liggéey bi, suñu wasila muy Cheikh Mara Gueye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo mbokki taalibe yi bokk ànd ak ñun liggéey bi suba ba léegi, di jiital ci suñu jëwriñ Serigne Adama Mbaye. Mbokk yi, man la Serigne wala ndongole Babacar Gaye, di ndongom Serigne Mara Gueye, ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba, fas yéene jëriñu rek moo ma booleeg moom, mu ni teg ci liggéey Serigne Touba. Waaw, kon daal ci gàttal man la Babacar Gaye, di ndongom Serigne Mara Gueye.
Fas yéene jëriñ ci liggéey Serigne Touba di ko liggéeyal. Waaw, bu fekkee ne am na loolu la woon quoi.
Ñëw ci bés bi, ñëwaat ci bés bi rek.
Waaw.
Ci li waral bés bi, lan moo koy soññ?
Waaw.
It kii kan mooy ki nga xam ne mooy sëñ Mara mi nga xam ne tey mbokk taalibe yëpp ñu ngi bëgg a xam mooy kan.
Jërëjëf. Bis bi day bisu sant Serigne Touba. Sant Serigne Touba nag day loo xam ni dafa war bépp mbindeef, ndax day loo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala moom ni ko Serigne Touba ni mu ko waxee, nee na moom suñu borom da koy def, ndax Serigne Touba dafa ni chakarteni inda jamia jundika yaa xayra jarin kan makastu indika. Loolu mooy yow suñu borom yaa ngi may sant si kanamu mbooloom say soldaar ay say malaaka, yow mi gën gi dëkkaale. Kon loolu day wane ni sant Serigne Touba lu yàlla di def la. Lan la Serigne Touba def ba yàlla di ko sant? Dafa liggéeyal suñu borom liggéey bu xam ne maanaam liggéey boo xam ne dafa mucc ayib. Loolu te yëpp teg nañ ci bët. Loolu nag la ñuy fekk rek sof ci ñun, fas yéene dugal suñu cant ci biir cantu suñu borom boobu subhaanahu wa taala, fas yéene sant Serigne Touba ci lu mu nu defal ci tawfiix àddina ak àllaaxira bi mu ñu defal, ci liggéey bi mu indi, ci lépp li nga xam ne tey defal na ko mbindeef yëpp, ndax moom moo tukki woon, moo dajoon ay coono, lépp moo ko daj, te tey indi ñu ay xéewal, indi ñu jàmm, indi ñu tawfiix. Ci loolu rek moo tax ñu ne day ñu sant Serigne Touba. Waaye sant Serigne Touba day sant bi nag defuñu ko suñu coobare ak suñu bakkan, dañ ko def ci ndigal. Ndigal li mi ngi tàmbale woon ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ibnu Cheikh al Khadim. Loolu booboog léegi nag ñu ngi koy wéyal at bu jot di ko def, ren muy 23e édition, muy 23 édition ak ñett. Kon loolu ndigal bi nga xam ne sëñ Saliou moom moo ko joxe woon, joxe sëriñ bi sëñ Mara Gueye ndigal ni ko bis ni ko tey damaa bëgg ngay taxawal bis, ngay taxawal foofu bis cant di ci sant Serigne Touba. Loolu booboog léegi nag mat na 23 at. Looloo tax nag ren ñu woyaat jëlaat ndigal ci Cheikh Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te loolu tamit ànd ak wér, fas yéene woyal ci ndigal loolu rek. Bis bi nag day bis boo xam ne comme ni mu ko waxee léegi rek, du dara lu du feeñal mbégteem sant Serigne Touba rek. Waaw, ànd ak mbokk yi jullit yëpp, indi leen, woo leen ci liggéey bi, woo leen ci xéewal gi nga xam ne sant Serigne Touba daa bëri xéewal, daa ban bëri bëri tawfiix. Loolu rek mooy bis bi. Waaw, amul beneen kii lu dul sant Serigne Touba te ñu teg ko ci ndigal, ndax isul muridu laa yuridu shay'an ghayra rida rahmanu hayzu qasada. Murid mooy ki nga xam ne namul dara lu dul ngërëmal yàlla. Ngërëmal yàlla nag moom nu ko waay mënta sàkkoo rek moom dina mat mat na matees na ko sëkk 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 sëkk. Te murid moom mooy ki nga xam ne du def dara lu dul mu am ci ndigal. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ni al muridu huwa man laa yamliku shay'an wa man laa yamliku shay'an yakun muridun sadiqan. Ah, al ismu shartun tamit daf ko wax, al ismu shartun wa fi qabuli sha'ni, mooy ndigal dafa bokk charte ci yoonu murid. Nit ki murid ki loo am yéene def te jëloo ci ndigal, mën nga cee bañ a jëriñu, waaye lépp looy def te am ci ndigal da nga ciy jëriñu. Kon bis bi day ndigalu Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Loolu moo woy ba léegi nag at bu jot muy gën di yokku, ndax daaw Cheikh Mouhamadou Mountakha daf ñu ci joxoon ndigal ba pare ñu ne da ngeen ci am ànd ak tawfiix Serigne Touba. Ren mu joxaan ci ndigal, waxaan ne daan ci ànd ak tawfiix Serigne Touba, te tawfiix bi tàmbali ni koy gis bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal mooy bis bi. Organisation bi nag moom at bu jot dañuy xëy rek tàmbali ci njàngum alxuraan, waaye njàng mi moom alxuraan bi daanaka day jiitu bis bi, ndax am na ay dogg, ay xasida ak ay alxuraan yoo xam ni moom dañ koy gàttandoo bis bi. Moo tax bu bis bi ñëwee daanaka dañuy jàng benn kaamil tëj la ñuy tàmbale woon boobu ba léegi. Su ko defee tamit bu ñu gani dalalee gani ci dal yi, toppatoo leen, jox leen ñi lekk, jox leen naan, ndax loolu dafa bokk ci liggéey Serigne Touba, ndax bernde loolu dafa bokk ci bis bi. Waaw, di teral gan yi bu seen dara manqué, bu ñuy añee ba dallu, bu ñu jullee tàkkusaan nag ñu tàmbalee def programme bi nga xam ne moom mooy programme bis bi, mooy njàng mi, njàngum xasaayit ak sikrullah bi. Waaw, loolu daal mooy programme bi ba fu mu yem ci guddi gi rek.
Boo doon tënkal ki nga xam ne moom mooy sëñ Mara Gueye, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Serigne Mara Gueye moom day jàmbaare Serigne Touba boo xam ni liggéey Serigne Touba moo ko ñor, di doomu Cheikh Massamba Gueye. Cheikh Massamba Gueye di doomu Cheikh Medoune Gueye.
Cheikh Medoune Gueye maamam, maamu Serigne Mara, dafa bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ni dañu àndoon ak Serigne Touba di liggéey Serigne Touba ba Serigne Touba wàcce leen. Waaye moom Cheikh Medoune Gueye, tawfiix bi ko Serigne Touba defal moo di bi ko Serigne Touba wàccee, da koo boolewaat ak Cheikh Massamba Mbacké, moom mi nga xam ne mooy rakk Serigne Touba, ñu gën ko xam ci Cheikh Massamba xasaayid yi, nga xam ni moom lépp lu Serigne Touba bindoon moom moo ko maas. Cheikh Medoune takkaat la, Cheikh Medoune takkaat la xasaayam, toppaat seen Cheikh Massamba Mbacké mi ko Serigne Touba joxoñ, moom it ba Cheikh Massamba wàcce ko. Moom ci la am leer tudde ko Cheikh Massamba. Cheikh Massamba moom meññ Cheikh Mara mii nga xam ni moom foo waajuram yi nekkoon ak maamam yi nekkoon ci liggéeyal Serigne Touba, topp ndigal Serigne Touba, moom ci la nekk ba Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Falilu bi mu nekkee xalifa Serigne Touba, moom moo ko tegoon ci dëkk bi, def ko muy jëwriñam, def ko muy loxoom, def ko muy noppam, def ko muy léppam. Loolu nag mooy woy ba léegi. Cheikh Sidi Muxtaar bi Cheikh Bara, Cheikh sëñ Cheikh Mouhamadou Bara jógee, Cheikh Sidi Muxtaar yeesal loolu. Bi fi Cheikh Sidi Muxtaar bàyyeekoo ci zahir, Cheikh Mouhamadul Muntaxa yeesalaat loolu. Ci loolu rek la ñuy nekk, topp ndigalu Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, di defar ndaw ñi, di yar ndaw ñi, di xirtal ndaw ñi ci lu baax, di gindi ndaw ñi ci liggéeyal Serigne Touba, te génn ndaw ñi ci jafe-jafe yi àddina yi bëri yi ñuy nekk, nga xam ni seytaane moo ñu ci këf dugal leen ci. Cheikh Mara ñëw di leen génn ci loolu, di leen yóbbu ci yoonu tawfiix bi. Cheikh Mara daal ci gàttal, ndax bu ñu doon wax ci moom mën nañ fay wax fii ba suba daanaka te duñu jeexal, waaye ci gàttal murabbi la, muraqi la, musafi la. Maanaam murabbi day yare, ku yar la, yarkat la, dégg nga. Muraqi mooy ku yéegee, waaw. Musafi la day setal, boo ànd ak moom da ngay set wecc, boo ànd ak moom da ngay yaru, boo ànd ak moom da ngay yëg Serigne Touba, da ngay yéeg te yëg Serigne Touba mooy yëg sa borom, te nit ki bu yàggee yëg sa borom rek di nga yéeg fa sa borom. Loolu nag mooy taxawaayam moom, fexe ba jaam yi ñot di leen ci yoonu safaan, yóbbu leen ci yoon bu baax bi. Moom daal ci gàttal loolu mooy taxawaay Cheikh Mara ci Ndar ak lu ko wër. Jërëjëf.
Gis nañ ci conférence bi wax ngeen li nga xam ni wax ngeen conférence boo xam ne wax ngeen ci waxtaanee li nga xam ne moom mooy dund œuvre de Cheikh Ahmadou Dundam.
Cheikh Bamba, waaw.
Lan moo tax ngeen choisir waxtaane thème boobu ci at?
Waaw, vie et œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba moo war a doon thème mu conférence bi. Ñu fas yéene ko jox suñu mbokku taalibe Serigne Saliou Samb, bu fi accès incha allahu rabbi mu war ko waxtaanee. Vie et œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba, dañu war a nu ñu tàmm ñu dund ak liggéeyu Serigne Touba. Vie et œuvre ak Cheikh de Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam dundu Serigne Touba ak liggéeyam. Lu tax ñi jël ko pour waxtaane ko? Dañoo bëgg nit ñi jëriñu ci loolu, ndax dañoo xam ni Serigne Touba dafa jël dundam yëpp teg ko ci ñaar: baynal ibadati wal xidma, liggéey ak jaamu yàlla. Te adduna bii ku fi bëgg a tawfiq àdduna ak alaxira, da ngay sax ci liggéey, sax ci jaamu yàlla. Serigne Touba da daan wax ni teraange àddina ku ko bëgg da ngay sax ci liggéey, teraange alaxira ku ko bëgg da ngay sax ci jaamu yàlla. Kon tënk dundam ci diggante ñaar yooyu nga xam ni jaam bu ci sax rek dina noppalu àddina, noppalu alaxira, mooy nga sax ci njub, liggéey li nga xam ni mooy kasbul xalaal, liggéey li nga xam ni daa ci dund mu lew la, waaye tamit sax ci jaamu yàlla bi nga xam ni moom moo lay defal tawfiq àddina ak tawfiq alaxira. Serigne Touba nag œuvre, vie œuvre dafa rëy, ndax boo xoolee ci 1895 la tukki, tukki boo xam ni suñu borom moo ko sant. Sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Dafa wax ni sama lu waral sama tukki bi mooy suñu borom dafa nam ma ci man ma am ci moom daraja ak maqaama boo xam ne kenn mësu koo làq ci moom, moom suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bu weesoo loolu ma am ma nakuna xaadima rasul, mu doon ki nga xam ni mooy làq garaadu xaadima rasul. Bu weesoo jël garaadu xaadima rasul, mu doon ki nga xam ni bis penc mooy rammu xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Touba dafa dem liggéey ngir dimbali xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis penc fu jullitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee jafe-jafe, Serigne Touba man laa ramm ci tiyaaba yi mu liggéeyal suñu borom. Waaye liggéey suñu borom ba doon xaadim rasul, waaye liggéey suñu borom ba tey doon dëkkaale suñu borom, ba sañ wax jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu, moo sañ wax Anta jaar yi loolu koy ku koy wax rek day fekk ni am nga daraja, am nga maqaama, am nga tolluwaay boo xam ne fa sa borom. Loolu lu koy may lu dul nga daj loo xam ni maanaam coono yoo xam ne suñu borom da ko teg, natt yoo xam ne suñu borom da ko teg, mu muñ ko, mu boole ko liggéey. Yooyu nag dafa bëri yoo xam ne ci gën ci tënk dafa mate waxtaanee, la mu ëmb dafa mate waxtaanee. Moo tax ñu jël ko thème, ñu ne dañ koy waxtaanee ngir képp koo xam ni ñëw nga fi rek, dégg nga ni dund ak œuvre Serigne Touba ni mu riche, boo fi delloo war nga am lu mu la yokk, lu mu la yokk ci taxawaay, lu mu la yokk ci jaamu Yàlla, lu mu la yokk ci fulla, lu mu la yokk ci liggéey. Loolu moom mooy solo sa thème bi, bëgg nit ñi jëriñu ci rek. Jërëjëf.
Sant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci mbir mi ba Yàlla def lépp mu yànji nii.
Waaw, sant moom nañuy sant moom, def naa ni moom ñun moom du ñàkk ñu sant, waaye cant yi moom dem naa ne yooyu moom jëriñ sëñ Adama Mbaye mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk liggéey bi, ñun ñu topp ci gannaawam rek, mu ñu joxoon ñuy def. Def naa ni moom bu cant jotee moom moo war a jël cant sant ñaka sëñ bi booleel ci liggéey bi, waaye ñun daañ ko sant suñu sant bopp, nga xam ni moom dafa ànd ak moom, ànd ak ñun liggéey bi, mu jiitu ñu jiital ñu, loolu dañ ko ci sant. Waaw, bu weesoo loolu tamit sant sëriñ bi mu Cheikh Mara Gueye ci kóolute bu mu am ci ñun ba dénk ñu liggéey Serigne Touba, sant ko ci baax bi mu baax woonu ci liggéey Serigne Touba, sant ko ci lu rëy lu mu nu defal, di nu xëcc, di nu ñoddi ngir ñu jëriñu ci liggéey Serigne Touba. Loolu rek lañ ñu ngi sant. Sant nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Bu ñu limee rek dañ dul matal. Buñ ci tuddee jëriñ ñoom jëriñ Assane Senghor, ñoom jëriñ Maaxu Bilal, ñoom jëriñ Jiddu, ñoom waa kuréel bi nga xam ne ñoo yore xaside yi ci seen njiit jëriñ Serigne Massamba Diop. Waaw, mu yëbbaale ñëpp. Di sant tamit soxna yi nga xam ni ñoom ñooy ànd ak liggéey sëriñ bi ci liggéey bi, te nekk Jaminaar, nekk Medina Course, nekk Pikine Sordaga, Pikine ba Sénégal. Sëriñ bi quartier yi may tudd yëpp, fu nekk mu am fa ay jëwriñ, muy ay góoriñ góor Yàlla ak ay soxna. Bu ñu tuddee ñoom soxna Mama, di tudd ñoom soxna Ayda, soxna Maguette, tudd ñoom soxna Nafi, soxna Ndeye Anta Diagne, soxna Fatmata Gueye mi nekk ci kër gi, ñoom sëñ Daouda Seck ñi nekk fe, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay jëwriñ yi ànd ak sëriñ bi, nekkal ko ci liggéey bi, jàppale ko ci liggéey bi ba wéetu ci. Loolu mat na ñu sant leen bu baax a baax a baax. Waaw, sant tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, muy autorités yi xam ne ñoom dañuy ñëw bis bu teeroo rek ñëw jàppale Sëriñ Mara ci bis bi. Waaw, sant ci gouverneur bi, sant ci préfet muy sëñ Modou Ndiaye, di taalibe boo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp na Sëriñ Mara, jàppale na ko ci bis bi, ndax bis bi boobu ba léegi lépp luy soxla moom dañuy wax ni lu ñu soxla rek nañ ko ko wax. Kon kooku ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Sant tamit waa police ñi nga xam ne ci njiital seen commissaire Tendeng, nga xam ni moom it wax dëgg Yàlla mi ngi ci am taxawaay. Sant ñëpp nga xam ne bu ñu limee rek dañ du matal, waaye bis bi ñëpp ku ci képp ku ci dugal loxoom rek, muy ci zahir wala ci baatin, loolu ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay yooyu yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen bége, di leen sargal. Maa ngi nuyoo nag si turu Mbodja Saw mi nu yónni fii, di sama doomu nijaay, di sama sang. Ba bis bi ba mu ban koy waxee bis bi lanu woo ni ah man kat dan ma tudde bés ci Ndar, dama bëgg damay ñëw. Ñu ne ah boo ñëwee ñu ànd ak yow, ndax yaay sunu sang te it yaay sunu deret. Ba barki dem mu woowaat ma ni ma man de bés bi bëggoon naa ñëw, waaye sama yaay tax, waaye dinaa la yónnee li may yóbbu. Boo jógee nga jox wax ko sama tànta, ba pare nga woo sama ay bàjjen nga wax leen ko, bu ngeen defee ngeen yóbbul ma teraanga ji. Ñuy gërëm Mbodja nag, waaye di gërëm Moustapha mii, ndax itam mënoon na xool ku ko neex mu tudde ko bésam, waaye mu fekk, waaye nag tudde na ko xale bu am jom, xale bu am diine, xale bu am ngërëmal waajuram. Kon tey bu ko tuddee bés, ñun ñëpp dañ ciy kontaan, ñuy ay doomu bàjjanam ak ay tantaam a ngi nii ak ay doomu tantaam, ñëpp ñëwaale ci bis bi. Kon ñun duñu mën def lu dul gërëm Moustapha, waaye gërëm Mbodja mi nu boole itam ci yëfam, ndax bu nu ko waxul woon it mën nañu ñëw, ndax ñoom ñii ñoo bokk, ñoo ko jëkk bokk ak ñii. Bu nu waxul woon bis bi, bu nu neexee dañuy ñëw si bis bi toog, ndax ñoo jëkk bokk ak ñii, ñoom ñu doogay ñëw. Waaye mu woonu am yëg gu toll na Minute bu ne mu woote téléphone, minute bu ne. Tey sama umpaañ ma mujj woo ni ma: "Ah, seen yëf a ngi noonu, defaral sa rakk ba mu baax, yaay magam, ay tantaam a ngi foofu ak sama ay doomi ndey ak sama ay mbokk, defar leen ba mu baax." Ma ne ko daañu ko defar, daañu ko yóbbu ci kàttanu Yàlla, wax fa la nu xam. Mbodja nag mën na am lii ndax xale bu baax la, xale bu bëgg mbokk la, xale bu jege nit la. Bu nu ñëwee dafa noo toppatoo di daw suñu ay waaw ba nuy ñibbi. Lu nekk danaa ko wax, waaye lu ma wax rek mu ni ma: "Yow loo wax baax na, ndax yaay sunu mag, yaay sunu jaam, yaay sunu mag, loo wax baax na." Xale bu baax la. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, lii muy def ci bésam bii, yal na ko Yàlla remplacer lu bare bare balay yàgg. Te Yàlla nag may ko ci barke Sëriñ Touba mi nu yaakaar, yal na ko Yàlla may lu mu teg ci ginnaawam balay yàgg. Loolu rek laa si amoon lu may wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba Xadim Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi, waaye di nuyu ñi nga xam te ni ñoo teew ci jotaay bi yëpp, di ko tàmbalee ci kilifa yu baax yi ñu fi nekkal, di Serigne Pape Gueye ak Serigne Mbacke mi ne sama wet, di ay wóllëre, di ay mbokk. Yàlla dogal ñu ñëw teew bis bi. Di sant tamit suñu wayjur bu baax yi ñu dennal, di soxna Aminta Sarr, di wayjur ci kii ñu marraine bis bi, muy soxna Mbooja Saw. Yàlla dogal mu yabal ko fi tey, mu teew fi ànd ak délégation bu tedd bi mu àndal. Bi mu ñëwee fekk suñu mag yu baax ji di soxna Ndeye Aram Fall ak soxna Maguette Mbodj. Kon ñu ngi leen di sant ci teew bi ngeen teew fii, ndax wax dëgg Yàlla lii rek sedd na xol, ndax mbokk lépp lu koy lawal payu Yàllaa ciy jóge. Te bis bii ñu jël cërale ko Mbooja Saw mii, lii rek lañ ci jublu, lu rafetal mbokk gi rek, ndax Mbooja fii këram la, bu fi amee cër daf ko fee war a am, ndax mën na ni lii du gulet ca waajuram wala njëkke woon. Wax na ko léegi, muy Serigne Baye Sow, di suñu mag, di suñu waajur, di suñu lépp, nga xamante ni mbokk gi dafa càllaloo woon suñuy digganteeg suñuy maam, suñuy waajur, ba tey ak si ñun, ba mën ko doxal ñun ndaw ñi. Moo waral mu dem tey ba suñu digganteeg Mbooja ak ñeneen ak ñeneen ci mbokk yi. Kon bis bi ñoom seen bis la, ëppale wuñ leen ci dara. Kon délégation bi ngeen def ñëw, ñu ngi ciy kontaan. Yàlla na leen Yàlla fay tànku yiw ci barke Seydina Mohamed. Lépp loo xamante ne am nañ ko ci bis bi, Yàlla nañ ko Yàlla boole muy ak yiw. Mbooja nag moom, ni ngeen ko waxee rek, nit ku baax la, nit ku am diine la. Te ñaar yooyu defe naa bu nekkee ci doomu aadama rek, moom leneen lu ci dolli ko rek bénéfice la, ndax Alxuraan dafa ne: "Man amila saalihan fali nafsi." Képp kuy jëf lu baax rek, ci lu baax ngay ne. Te innamal muminuuna ixwat faslihuuna bayna axwaykum waxtasimu bi abdillahi jami al wara tafarraxu la sun borom wax. Te way juróom wa sëñ Baye Saw ci loolu la ne. Innamal muminuuna, na ngeen booloo la Yàlla digle, na ngeen rafetal. Baye Saw ci loolu la daan dox. Kon bu ñu yëkkatee cër def ko ci këram rek, lu war la. Moom it ñi ngi koy ñaanal suñu borom kartanal ko, gën koo dëgëral, ndax ni ngeen ko waxee rek, boobu ba léegi ñu ngi may woo téléphone. Mbooja tey am na lu ko metti lool. Waaw, bu sañoon tey fii mooy teew, délégation bi moo ko jiital boppam, waaye nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Waaye mel ni ni ñëw na, ndax wax dëgg Yàlla teewaay bi sedd na xol, kaddu ngeen fi yëkkati sedd na xol. Kon ñu ngi koy ñaan rek Yàlla mu def ko bis bi bañ a doon mu jënteelu bis. Yàlla nañ am yeneen i bisi bis di leen ko tudd ñu yàgg, di leen ko tudde ñu yàgg ñëw, incha Allah, defe ko niñ ko bëggee rek. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di jégalu nag, di sant suñu wayjur bu baax yi, soxna Kana Gueye, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko, ndax tey bu ñu demee ba am xalaat bi maag sëñ Mara, ci moom mi la jóge. Waaw, moom it lépp loo xamante ne luy rafetal mbokk gi la rek, ci la ne. Waaw, moo niñ ko waxee, ñoom soxna Ndey Arab ñi, ñoom soxna Magu, ñoom soxna Fatmata. Waaw, kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Xol bu sedd moom daanaka mënoo ci teg leneen, waaye sant nañ daal.
Aleykum. Na ngeen def, soxna yeeg sëriñ yi, ñoo leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ci sunu toogaay bi, Yàlla bu mu suñu ju toogaay. Ah, toujours njig njaaga nag, sunu mpaañ ji fàtkan mi mooy njaag ak sama nijaay mi fi jóge.
Yàlla na yaxam sedd ak ña jullit yam fa fekk ak ña ko fa fekk. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax daal. Du ñi njaaga rek, Fatou Kane mi mooy njaag, waaye Roqee Sarr ak Baye Sow moom tam dañ leen di bàyyi Yàlla rek, ndax ñu bëgg mbokk lañu. Baye moom ku bëgg mbokk, ku ko gisul rek xamal ni am na lu ko tey ñëw. Roqee Saalika noonu nekk nag sama jabar ju baax lool nag, deseelul sama mag ji benn teraanga. Baye Sow jur doom tudde ko sama mag ji muy Fatou Mbodj mi, deseelu ko nag benn teraanga. Fatou Mbodj deseelul bàjjanam benn teraanga. Fu mu toll mi ngi woote bàjjan ci lii ci laa, macha Allah. Kon daal Fatou bisam bi Yàlla na sedd na ndoxum galaas, te lépp lu mu ci ñàkk Yàlla na ko Yàlla fulandeel, Yàlla na ko Yàlla fulandeel ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, mënuma ci woon bañ.
خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد. خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد. خديم من سماته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو رحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المذهب الخطاب. سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورا. ثم صلاة الله وسلام على الذي مني له أقلام. سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي. محمد وسيلتي وجنتي عن الآفات والأذى وجنتي. وآله وصحبه الأبرار في العلي والمعالي بتكرار. هذا وقصدي خدمة تقرب عين النبي بها كما تبرو. نويت من ذا الهام خدمة تسر مشفعا بك في تماسر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة.